Mbirum ñaari xale yu góor yañ fekkoon ñu faat leen ca seen kër ca Touba. Loolu nag jamono ji ñu doon nelaw, ñu faatoon leen nag weeru septembre ñu weesu. Ki nga xam te ne moo def lu ñu mel, jàpp nañ ko. Seen papa nee neen daal moo leen faat, ñoom xale yu góor yooyu. Démb la ko police daal di teg loxo. Leeral yeeg ma xayma Diop.
Lu mat 8 weer ginnaaw faatub Serigne Mbacke Touré ak Maam Daouda Touré, te seeni at tolloon ci 3 ak 5, ñu fekkoon leen ñu rend leen ci seen néeg ci yoonu Daaru Rahman. Lu nu mel mu ngi nekkoon 27 ci weeru septembre bi ñu génn. Ki nga xam ne nag moom lañ jàpp ni moo faatoon ñaari xale yooyu, jamono ji nag teg nañ ko loxo. Du kenn ku dul seen papa ji nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Baara Touré. Ni ngi démb ci ngoon le police bu Touba ak équipe bu division des investigations criminelles daal di teg loxo. Jamono ji sax waa équipe bu dikk ñu ngi fii ci Touba ngir jàpp ci li nga xamante ni moom mooy enquête bi. Moom mi nga xam ne la ñu jàpp ni moom moo faat ñaari doomam, bërëb biñ ko denc dañ ko bañ a fësal. Ñuy fàttali sax ni équipe scientifique bi nga xam ne teewoon na fii ci diwaan bu Touba yóbbu woon na ay prélèvement fi nga xam ne moom mooy Bordeaux. Lu ni mel sax mu ngi ñëw jamono yi ñu génn, te loolee moom moo leeral enquête bi ba ñu mën a teg loxo waajuru xale yi. Fi mu toll nii nag, enquête bi mu ngay wéyandi fii ci Touba ci mbir mi nga xamante ni ëlëmoon na bopp ñu bari ñoo xam ne ñu ngi yeewoo ci diwaan bi.
Ma Diop yokk si rek ne moom waa jooju di papay xale yi, Bara Touré, bi mbir yi xew woon sax jéemoon xaru ba sax ñu daal di ko woon entrée hôpital ndax dafa sonnoon lool.